Mi nga xam ne moo jiite mbooleem représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi ak département yi, moom it danañ di jokkoo ak moom. Commission bi nekk Dakar te ñoom imam Diène nekk fa it danañ di jokkoo ak ñoom. Ñu ko defee nag, saa yuñ jokkoo ak ñoom di déglu département yi ak région yi bañ àgg ci noddu gee, nga xam ne 9 heures day daal di manqué tuuti ci ay minutes, danañ delloowaat kaddu gi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi nga xam ne ci ndigalam la ñuy séentoo weer wi. Su ko defee nag, moom ndigal lum ñu jox mooy li nga xam ne moom la ñuy yëgle ci fii nga xam ne moo tolloo ak buntu sow bi ne ci jumaa ji, jàkkaarloog tali Alaaji Babacar Kebe Njuga. Yàlla na Yàlla dolli ngërëmul Yàlla ci moom. Su ko defee, lu ñu sëriñ bi jox ndigal moom la ñuy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci jumaa ji ak li ko wër. Waaye nag ànd ak sëriñ Abdou Diop imam, mu yëkkati kaddu, moom mi nga xam ne moo yore kaddu mbooloo mi, jottali ndigalul Sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, ñu mën a daal di sukkandiku nag ci ban bis la ñuy ànd sant le Sëriñ Touba Xaadimu Rasul boroomam subhaanahu wa taala, muy 18 fan ci weeru safar ci atum 2025. Kon ñu déglu sëñ Abdou Diop imam.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko Sëriñ Fallou Garas waxee rek, noonu la demee. Muy 29 fan ci weer wu ne dana dikk ci jumaa ji ci ndigalal sëñ bi, yéene fi ne nu séentu weer ci xam lu wér, nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba àggal nag, dañuy génn ci sowu di séentu ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee noonu nag ba nga xam ne nodd nañ gee, lan jokkoo kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Buñ ko waxee ni mu demee nag, mu ne kon ginnaaw nodd nañ gee te boobu te gisuñ ko, kon daa feeñut rek, kon nañ mën nañ sa amee sa ndigal ci yëgle ne feeñut. Kon ñu di leen xam ne le weer wi ci boppam kon feeñut. Waaw, weer wi kon suba mooy doon fanweereelu fan. Waaw, ci Muharram. Waaw, bu ko defee ginnaaw suba ci dimanche ji nag mooy doon benn fanu safar. Waaw, weeru màggal gi na ko ñëpp xam. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Bàyyi ko mu daaneel, bu ko kenn kii dañ ko leeralal.
Kon ñu ngi sant mbooloo ñëpp ci taxawaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokk yi, kon kaddu yaa ngi noonu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, jaar ci comité d'organisation bi nga xam ne ñooy séentu weer wi, waaye jokkoo ak Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khoudoss, waaye Serigne Modou Mbacke si mi jëla jiite représentant yi, ñu ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Kon xam lañ ne weer wi feeñut, dimanche mooy doon benn fan. Kon àllarba le 13 mooy doon màggalu Touba, 13 août mooy doon màggalu Touba, incha allahu rabbi, dëppoo ak 18 fan ci weeru safar. Kon ñu bàyyee kàddu gi waa daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rëy bi nga.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bone bi jox ma ko. Bal ma dugalal ma ko ci micro bi. Dugalal ma ko ci micro bi. Micro bi. Bii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi presse bépp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax. Tax ngeen ba mbokki taalib yi nga xam ne nekkuñ fii ci jumaa ji ñu mën a jot information yi nga xam ne moo fi jóge. Dégg ngeen léegi commission bi li mu wax, muy sëriñ bi joxe ne ndigal ne weer wi séntu nañ ko niñ ko baaxoo séntoo, te séntoo wuñ ko Tuubaa rek, waaye mbooleem bànqaas yi nga xam ne ñoo sénk commission bii séntu weer wi, te liggéey bi du tey rek, at mépp la ñuy jël di ko liggéey, di jokkoo ak ñëpp, ñu xamal nañu nu suñu borom dogal na ne weer wi kon benn fanub dimanche lay doon incha allah. Kon ñuy ñaan ñu dugg ci ci jàmm te àgg ca màggal ga ak jàmm, màggal ko ci jàmm, ci sëriñ bi nangu màggal gi. Waaye fii ak màggal gi nag, daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moom moo yor liggéeyu jumaa ji te di ko def nam gën a rafete, ci ñaafi bu so nekk ca bopp ba ak mbooleem ñi mu ko àndal, ñoom it danañ ko waajal niñ ko baaxoo waajale. Ñuy mbooleem commission yi nga xam ne ñoo ne ci biir jumaa ji, organisation, communication culturelle ak ñëpp ñi nga xamante ne daal ñu ngi ci, danañ liggéey niñ ko baaxoo liggéey. Bu dee wàllu culturel, ñi nga xam ne am na ay waxtaan yi nga xam ne daanañ ko fi amal, moom it incha allah danañ ko amal ren. Mu ngi tàmbali waxtaan yi 7 safar lay tàmbali incha allah. Te bañ cee def mooy rôle bi nga xam ne jigéen am na ko ci yoonu murit, moom la ñu war a indi, muy thème bu am solo incha allah, ñu leen ko bàyyiloo xel. Ñi ngi noonu 8 fan ci weeru safar mooy waxtaan wi ci waxtaan yëpp a mag sax, waaye boobu mooy waxtaan wi ci gën a mag. Ñu ciy woo mbooleem Ñëpp, rawatina presse bi, ñu bàyyi ko xel. Boobu it ñu koy ànd ak waa comité d'organisation bi. Boobu sax du waxtaan bu gën a mag, waaye moomee ñaareelu waxtaan wi ñu war a jàngat xasida gii di xasbunallahu wa nihmal wakilu, gi nga xam ne moom la sëriñ bi wayoon ci ajjuma gi nga xam ne moom la xëy jóge fi, muy waxtaan wu am solo. Niki noonu 9 fan ci safar danañ waxtaane doyob màggal gi ci wàllu culture ak ci wàllu social, muy dundinu doomu aadama ak xam-xam, ban doyo la ci màggal gi am. Ndax waxtaane nañ doyo bi mu am ci wàllu diine, doyo bi mu am ci wàllu économie, waaye loolu kon daayira bi tànn thème boobu muy thème bu am solo boo xam ne moom it danañ ko waxtaane incha allah. Docteur Serigne Souhaïbou Kébé moom moo koy def incha allah. Waaye nag 10 fan ci weeru safar moom laa doon junj léegi, mooy waxtaan wi gën a mag nga xam ne daayira bi da koy ànd ak waa commission, waa comité d'organisation bi. Boobu Sëñ Afiya Ahmadou Ñang di ko ñaanal mu gudd fan loolu, moom mooy def thème boobu. Ñu war a waxtaane màggal Tuuba fan la tàmbalee, muy taarix bi mu am ak fi mu toll ak fi mu jëm, muy doon thème boo xam ne bu am solo la, ndax wax comme màggal gi la ñuy wax, jàngataat ko luy historique bi, fu mu tàmbalee, lu ko sëñ bi daan defee ba mu agsi ci ñun, ak fu mu jëm ak fi mu toll. Loolu kon la daayira bi war a def incha allah, ànd ci comité d'organisation, muy 10 fan ci weeru safar. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, di leen ko bàyyiloo xel. Ni ki noonu 11 safar moom it danañ waxtaane màggal gi cant la, tolluwaayu cant wala maqaamam cant ci sëriñ bi, fan la ko teg ba tax bis bi gën a mag ci moom mu def ko ak cant woo ci jullit yëpp. Boobu it dana yellu ñu jàngataat ko ngir xam gën a fonk màggal gi, gën a fonk cant, moom it 11 fan ci safar. Ñuy tëj waxtaan nag ci 12 fan ci weeru safar, ñu di ko tëje ci al ghayba al bahriya, muy tukkib géej gi, ban jàngat lañ ci war a am ak yan résultat la jur. Moom it incha allah danañ ci def ab tomb waxtaan wu am solo woo xam ne Sëñ Fallou Bousso Tamba moom moo koy def. Kon waxtaan yooyu incha allah moom la daayira bi war a tëral ci wàllu programme culturel fii ci jumaa ji, moom lay doon incha allah. Xam naa waxtu bi ginnaaw.
Date bi rek, date bi Sëñ Fall dafa def na ci njuumte ci 13 bi. Dafa mel ne kon bu dee dimanche moo doon benn fanub safar. Day mel ne kon màggal gi ci miladiya lu muy tollool?
Àllarba lay doon. 13 août.
13 août lay doon.
Waaw.
Sëñ Fall dafa woon 13 septembre sànq ci.
13 août, 13 août lay doon.
13 août lay doon.
Màggal gi 10 août la woon, waaye ren 13 août lay doon. Àllarba lay doon incha allah. Kon waxtaan yooyu mooy am muy 7 fan ci weeru safar. Ba ngeen ci war a gën a jàpp nag mooy 10 fan ci weeru safar. Moom mooy waxtaan wi ñuy gën a yaatal. Waxtaan nag ginnaaw tàkkusaan lay doon. Buñ ci jugee tamit, waa communication mi ngi ñaan ak daayira bi, mbokki presse bi nga xam ne ñoom ñooy baaxoo di ñëw fii, ku ci ñëw mu yëglu, ñu jox la aw carte boo jokkoo Sëñ Abdou Khadir Bousso mi yor wàll loolu, incha allah ngeen yombal ñu liggéey bi, ndax dañuy bañ kenn ñëw di def ay interview wala kenn ñëw def ay plateau ci jumaa ji te lëkkaloo koog, ndax yéen xam nañ leen, waaye buñ ci bàyyee noonu rek, presse buy saboote sax mën naa ñëw ngir def yoo xamante ni bokkut ak li waa daayira bi bëgg. Loolu kon ku ci jokkoo Sëñ Abdou Khadir dana jox aw carte woo xam ne ñi ñu dénk wàllu sécurité bi du bu boobaa doo am benn jafe-jafe ak moom. Ni ki noonu waa organisation danañ amal ay rénovation yi ñu daan defal, muy soppi pile yeeg soppi yeneen yi fi warut a nekk ak balewaat jumaa jeeg waajalaat ko. Loolu lépp moom it durant yi yëpp dana ci am. Ni ki noonu daayira Muxaddamatul Xidma ba léegi ci programme culturel bi, exposition bi mag bi ñu daan def fii moom it incha allah danañ ko amal ren, muy war a nekk exposition bu am solo boo xam ne ñu ngi leen ci woo yéen tamit, yi ñii yëpp daal ci li ñu wax ñu ngi leen ci woo ngeen gunge ñu ci ànd kook ñun, ndax programme yu am solo lay doon yoo xam ne daayira bi dana ko amal fii ci jumaa ji incha allah. Ginnaaw tàkkusaan la waxtaan yi doon, loolu mooy soppiku ren gi, waaye exposition bi moom tamit dana am. Ni ki noonu communication bi ñu ngi ñaan presse bu fi bëgg dara mu jokk ak Sëñ Abdou Khadir Bousso. Kon daal lii moom naa nekkoon ne mooy liñ ciy yokk rek, te waa daayira bi doon ko soññu mbokk yi, di soññ ñi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi, nañ bàyyi xel barab bi, gën koo wormaal. Tere yi ñu fiy tere nañ ñu ci dimbale. Am na ñu fi teg ñoo xam ne ñoom ñooy lëkkaloo ak ñoom, ku ñu wax dara na nga def loolu, ñu mën a séparer góor ñi ak jigéen ñi. Liñ fiy bañ buñ ko fi gis, ndax ndigalul sëriñ bi la, nañ wormaal barab bi, wormaal jumaa ji ni ko mag ñu baax ñi daan defee. Kon daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér, te di ko ndokkeel ci weer wi, di ndokkeel mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi, di ñaan suñu borom ñu yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm, te ñu sant ko ak jàmm, te Yàlla nangu cant gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.